وصحبه ذوي النوال الوالي. هذا وإني اليوم ذو توسل لو بأسماء ذوي التفضل. فقلت يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب، واقبل به نظمي هذا يا كريم، وهب لمن بي يناجي ما يروم. ربي بنوح وبإبراهيم اغفر ذنوبي واكفني الرجيم، وكن بموسى وبجاه عيسى واقيني دنيا وأخرى موسى، وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله. ثم عليهم لأبي مانا قد ساق والإسلام والإحسان، بحرمة الصديق والفاروق جد لي بالإخلاص والتوفيق، بحق عثمان أخي النورين وبعلي والد السبتين، هب لي في دنياي وأخرايا النور والخلو والمزايا، بحق طلحة وبالزبير وحق سعد نجني من ديري، وبسعيد وابن عوف نجني من كل ما أخاف من فتن، وبأبي عبيدة تجلب ما يفيد إلى جنابي واكف عني ما يبيد، بحق عبد الله نجل العم أي ولد العباس كس العلم، بحق عبد الله نجل الأمراء عن اكفدابا ما يجر دررا، وبابن مسعود وجاه ابن سلام إن البلاء وذرائر وكلام. يا ربنا بحرمة العباس وحمزة أن اكف كل باس، بحرمة الحسن والحسين جد لي في الدارين بالنورين، بحرمة الحسن والحسين جد لي في الدارين بالنورين.
Waa Badoaya TV ñoo leen seet si, di ñëw fekk leen seen safar. Dañu bëgg nga présenter sa bopp mbokk internet yi Badoaya TV ñu lay seetaan ak mbokku taalibe yëpp ñu lay seetaan à travers Badoaya TV.
Asalaamaaleykum, ñu ngi présenté wu. Maa ngi tudd Amidou Fati, di def safar bu mag fii nga xam ne mooy ci Grand Yoff. Bon, tim bi lu ko waral mooy dañoo am benn initiative bu rafet, mooy liggéeyal Serigne Touba, di def safar bu mag chaque année, di koy def, di koy def. Ren Yàlla dooleel ñu si kàttanu Serigne Touba, tey moo waral lii nii yëpp am. Boo yi ngay gis nii yëpp, loolu mooy seen initiative, lii nga xamante ni seen taxawaay pour Grand Yoff. Maanaam lii nii dafa raar, ay jeunes yoo xam ne dañ koy def, wàccee kaamin ba pare ñaanal ñi nga xam ne dañoo décédé ba pare, di koy def ak pas-pas boo xamante ni ngir liggéeyu sëñ bi kese. Parce que du ñu yem si lii nii kese, ñun dañoo jóg pour defar suñu gox, te loolu noonu moo ñu gën a ñor, te dinañ si taxaw incha Allah.
Depuis kañ ngeen commencé li?
Lii bañ ko commencé juin 2021 lañ ko commencé. Daaw dañ ko defoon, mais amuloon organisation bu mel nii quoi.
Bu mel nii.
Mais ren moom dañoo am organisation bu doy, ñu ànd si ak suñu yaay booy ak suñu jigéenu koñ yëpp, ñu jàppale ñu ak paa yi nekk si koñ bi yëpp. Looloo waral lii tey.
Kon lu ngeen ko commencé nii, tey rek la yem wala da ngeen koy fas yéene continuer ba magal?
Incha Allah rabbi, ñaanuñu Yàlla sax mu yem tey, parce que ñaan nañu Yàlla mu gën a continuer ati at, ñu koy def ay ati at, parce que tamit lu ñuy def nii dañuy di jaamu Yàlla, nekkul loo xamante ni dañ siy def pour foo wala lenn.
Fii mooy fan si Grand Yoff?
Fii mooy Grand Yoff, fii nga xamante ni mooy doole ay see bu ñuy naan doole.
Doole.
Waaw.
En général Grand Yoff, soo waxee Grand Yoff fenn hors de Grand Yoff, ay jeunesse Grand Yoff ay banditisme la ñuy wax, wax ju ñaaw yu bari quoi. Mais jamono yi dañuy waa Grand Yoff yi, surtout jeunesse bi, dañoo fësal trop si wàllu diine bi. Yow ban lan nga mën a wax si loolu?
Waaw, xam nga loolu tamit du ñàkk si àdduna, parce que nit ñi lu ñu gis rek loolu la ñuy wax.
Mais ñun dañoo fas yéene image yooyu noonu gars yi di ñu waxal, dañ ko fas yéene dindi Grand Yoff fii nii pour setal li nga xam ne moom mooy suñu der, parce que tegg tuuma du ragal, setal sa der la. Te tànk yooyu noonu lañ nekk nii fu mu nekk nii. Te ñaan nañ Yàlla ñu dem ba ci ay diggi jamono ñi nga xam ne Grand Yoff ñëpp ñu nga doon wax ni dañu doon wax si moom lu ñaaw, tey jii nii après dañuy gisaat Grand Yoff feneen di koy séntu fu sori, parce que ñun si tànk yooyu lañ nekk. Maanaam caaxaan moo ñu waratul, moo tax ñuy góorgóorlu si diine bi, di ñaax ñëpp ñu gën a góorgóorlu si diine bi. Surtout loolu noonu am na solo. Ndaw yi tamit ak mag yi nga xamante ni ñoom ñoo ngi suñu kanam, ñu leen di ñaanal Yàlla bàyyi leen fi, parce que loolu moo ñuy may li nga xamante ni mooy gudd fan ak yar ak teggin.
Léegi ban message ngay lancé jeunesse Grand Yoff quoi, lan nga leen mën a wax?
Waaw, li ma leen di lancé mooy que ni nañu gën a di farataal waxtu julli yi, ba pare gën a respecté suñu waajur yi, en plus gën a fonk li nga xamante ni mooy jàng, am na solo. Wala ñu respecté suñu métier yi tamit am na solo trop, parce que Grand Yoff li ñu leen di waxal bëri na de, mais am na loo xamante ni nekkul si ñun. Ñoo ngi ñu koy waxal mais amul, ñoo ngi ñu koy waxal de mais amul. Mais dañ siy sant Yàlla bu baax a baax, parce que Grand Yoff moo nekk dëkkuwaay boo xamante ni dafa yàgg, du tey. Mais jeunes yëpp li ma leen di gën a ñaax mooy ñu gën a góorgóorlu ci li ñuy def, waaw.
Léegi autorité yi nekk Grand Yoff.
Waaw, autorité yi nekk Grand Yoff moom, ñoom moom amuñu lu ñu leen di wax, parce que ñoom liggéeyuñu. Parce que bu ñu liggéeyoon Grand Yoff du mel nii. Dañuy waxante dëgg, bu ñu liggéeyoon dëgg-dëgg nii Grand Yoff du mel nii. Parce que ñu fi liggéey nii dañ leen di compter, parce que ñu fi liggéey sax joxaguñ leen lu ñu moom. Mais ñu fi nekk moom ñun gisuñu lu ñu liggéey vraiment. Bu ñu gisee lu ñu liggéey tamit ñoom seen i bopp la yem, seen i mbokk lañ yem. Mais ñun Grand Yoff moom gisuñ ñoom lu ñu liggéey fii nii vraiment.
Mais soxna Ayou Faye, ban rapport ngeen am ak moom? Dafay parce que gis nañ ko suba ba léegi indi na leen ndekki, laax yi lu bëri daal, ngeen a ngi seetlu ak moom, ban rapport la am ak yéen?
Waaw, soxna Ayou Faye, rapport bu ñu am ak moom mooy kóllëre bu rafet, parce que dafa nekk si koñ bi, nekk suñu yaay, ba pare nekk suñu responsabilité si boppam. Amul lenn lu ñuy manqué tey jii nii ñuy dem ci moom mu ñuy gàntal. Si lépp lu ñu bëgg suba ba ngoon day ñëw taxaw xar si tànk tubéyam. Yàgg nañu ko woon, du tey. Comme léegi moom fépp fu ñu mënti woo ci àdduna dañuy dem, du ñu nangu mukk mu gën ñu gore. Am na loo xam ne defal nañ ñu ko te ñun mënuñu ko wax tey. Comme moom tey jii dañ koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram. Loolu noonu rek lañ koy ñaanal. Moom li nekk si xolam ñun xam nañ ko, te incha Allah Yàlla dina ko may li mu bëgg incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci.
Maaleykum salaam.
Yow yaay Yaay Fall fii. Fekk nañu fii yaa ngi sol macha Allah, te diine bu dëgëree jigéen ñi ñoo ko jàpp. Tey lan mooy sa taxawaay tey fii si safar?
Xale yi de dañoo fas yéene def safar lépp pour màggal bi. Ñu ngi ñaan Yàlla balaa déwén ñu gën a, waaw, gën a évoluer, gën a yokku, parce que tey ñu ngi koy soog a commencé si at bi bu déwén bi. Dañuy ñaan Yàlla mu gën a yokku, ñu gën cee gën a taxawaat comme bu ren jii nii, moom la ñuy ñaan.
Léegi ban message ngay joxe suñu mbokk jigéen yi, parce que yéen ñoo mën a tax àdduna am stabilité, yéen ñoo mën a gunge l'islam mu dem. Tey journée l'islam lañ nekk te alhamdulilah, ban message nga mën a lancer?
Ah, ñu ngi ñaan ñun jigéen ñi, comme ñun ñooy jigéen si dëkk bi, si réew mi, nañ def lépp mu rafet rek, defa l'islam santaane rek, moom la ñu bëgg fu mu toll nii. Sénégal ñëpp xam na ne fii jigéen yee yor réew mi, nañu defar réew mi mu rafet, ñu mën a am diine, ñu mën a am l'islam si dëkk bi, moom la ñuy ñaan jigéen ñi yëpp nekk si dëkk bi.
Macha Allah, jërëjëf waay. Ñun ñëpp ñu ngi waajal magal bi, bu Yàlla may ñu gudd fan.
Incha Allah.
Ko fekkee tal.
Incha Allah.
Ban message nga mun a lancer nit ñi, parce que gis nañ magal bu jotee ay accident day bari, ay violent lu bari daal. Da ngay dem magal passé ñu ne gendarmerie jàpp na nangam personne, ñi yor li, ñi yor ñaawteef yi. En tant que jeune, ban message nga mun a joxe?
Waaw, foofu moom ñi may njëkk a interpellé rek mooy chauffeur yi. Chauffeur yi lañ njëkk a waxal, nañ def nànk, nañ def nànk. Nit ki maanaam doo lekk ba lekk lu nekkul sa wërsëg. Gis nañ chauffeur yoo xam ne ñu bëri maanaam li ñu bëgg mooy dem demat demaat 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 demaat. Non, non, Suñu sañoon daal, maanaam oto bu ci nekk sax na am cinq chauffeurs, ku dawal ba sonn jox sa morom mu dawal. Mais tey fu mu toll nii tey mënoo jël tey ba nga ne benn journée di nga ci dem Touba trois fois wala di nga ci dem Touba deux fois. Loolu vraiment moom baaxul. Te ni aussi nañ bàyyi di jox oto yi xale yi ndaw yi, parce que gis nañ ci ay boo yoo xam ne amuñ sax ay permis, ñu leen jox ñu dawal, te loolu du yoon. Waaw, nañ jël chauffeurs yi mature, chauffeurs yi xam ne ils sont responsables, ñu jox leen oto yi ñu dawal. Bu ko defee ñu mën a màggal ci jàmm, gars yi dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Te tamit di interpeller jeunes yi, mooy ñi nga xam ne tey fu mu toll nii ñoom ñooy utiliser yi nga xam ne dañ koy tere di ko yóbbu Touba, boo gars yi leen ci jàpp, loolu rafetul. Ki nga xam ne tey maanaam moom mooy Serigne Touba tey, maanaam bu doon tey ci loolu la nekkoon tey, te heure bii tey nit ñi duñ ko wuyu si. Kooku lim nekkoon mooy jaamu Yàlla. Yaa ngi dégg, xam li l'islam santaane mu di ko def, li l'islam di tere mu koy tere taalibe bu ñu di ko bàyyi. Kon tey fu mu toll daal ñun moom mooy suñu royukaay gannaaw yonent bi, ñun Serigne Touba mooy suñu royukaay. Kon ñu ngi ñaan ñëpp, ñu ngi ñaan ñëpp vraiment ñun ñu roy ci kooku, jël lépp loo xam ne maanaam lu bon la ñu tegee ko nële. Yaa ngi dégg, di def lépp lu Sëñ Touba santaane, lépp lu mu tere nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi. Incha Allah lépp daal bu ñu ko defee daal, bu soobee Yàlla, gëm nañ ne Sénégal dina jëm kanam. Waaw, loolu daal la ñu amoon ci li ñuy wax ci loolu.
Jërëjëf waay.
Maa ngi tudd Mouhamed Wade. Waaw, di siyaar gaa yëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, di membre ci ITE, nekk seen trésorier. Waaw, di rafetlu bu baax, waaw, liggéey bu ñu nekk nii, di ñaan Yàlla, Yàlla mottali ko. Waaw, parce que ay jeunes yi mel ni ñun, waaw, moins de 20 ans, maximum 22 ans, waaw, ñuy sabablu lii di wàccee ay kaamil, di ñaan nañ Yàlla affaire yi law. Te di ñaan tamit képp koo xamante ni bëgg nañu si jàppale, ibbil nañ la suñu porte yëpp. Képp koo xam ne bëgg nañu si jàppale, ibbil nañ suñu porte yëpp. Ñun moom amuñu benn problème. Di conseiller tamit suñu moromu jeunes yi, bu ñu doon def lii, gars yi dinañ seetal deru Grand Yoff, parce que ay jeunes yi mel ni ñun, waaw, bu ñu ci bëri woon, mun naa ne Grand Yoff kenn dootu ko wax quartier populaire buy bëri ay crime. Waaw, gars yi bu ñu doon def loolu moom, pour man dootuñu am benn problème Grand Yoff. Képp ku bii rek dana Grand Yoff ko diine la, parce que ñun moom sëñ bi rek moo ñu ñor, liggéeyal suñu borom, topp tànki sëñ bi, looloo ñu ñor. Ñu xam ne ay ndaw lañ, tu yoonu ndaw dafa gàtt, ñu xam def suñu bopp ay mag. Tey nit boo defee sa bopp mag rek, mag ngay doon, boo defee sa bopp dafa xel, xale ngay doon. Ñu def suñu xel daal mag, xam ni àdduna dafa gàtt, ñu teel a def lu ñuy def ba nga xam ne ëllëg buñ fi jógee dinañ am wuy wu rafet. Parce que ñun ñii nii moom tey nii ñaanu ma ko Yàlla, mais ku fi génnoon àdduna tamit dinañ ne ah, ñii de ñoo fi doon def jour bii safar. Loolu daal laa amoon kàddu yu may sànni, di ne sama gars yi ñu gën a jàpp affaire yi, affaire yi gën a yaatu, incha Allah.
Jërëjëf, yal na Yàlla def jàmm. Alhamdulilah. Ay ndaw Grand Yoff ñoo nekk ni weer koor ba léegi ñun ñu ngi sillonné si biir quartier bi. Depuis koor ñu ngi joxe ay ndogu lu bari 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 bari, ñu ngi ciy yëngu si wàllu diine. Tey dañoo ñëw fenn si Grand Yoff muy doole, fekk ay jeunes ñuy def safar di magal Xaadimu Rasul, koo xam ne fierté la si àdduna, fierté la si Afrique, fierté la si Sénégal, communauté mouride. Kon alhamdulilah, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Mbokk yi, di leen joxe dig daje si beneen numéro si Badoaya TV. Merci.
Ok. Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne.
Jërëjëfati Serigne Touba.
Jërëjëf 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 Serigne Touba.
Jërëjëfati Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëfati Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Maam Borom Daaru, Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin yaa rabbi Yàlla.
Maam Borom Daaru, Yàlla na fi yàgg te wér.
Maam Borom Daaru, Yàlla na fi yàgg te wér.
Maam Borom Daaru, Yàlla na fi yàgg te wér.
Maam Borom Daaru, Yàlla na fi yàgg te wér.
Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi.
Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi.
Ñu koy teewe ay ati at.
Amiin yaa rabbi, teewe ay at yu bëri.
Waaw, ñu koy teewe ay ati at.
Macha Allah, macha Allah.
La ilaha illallah. Sayyidina ya Rasulullah. Sallallahu taala wa alayhi wa sallama.
Yàlla la ilaha illallah. Sayyidina ya Rasulullah. Sallallahu taala alayhi wa
La ilaha illallah, amana ya Rasulullah, sallallahu taala wa alayhim wa sallama.
La ilaha illallah, Sayyidina ya Rasulullah, sallallahu taala alayhi wa sallam.
Bur Yàlla nangul lépp lu la ñaan, Yàlla na naatal xarnu be. Seex Bamba, yow mi ñun la yaakaar, te ma naatal xarnu be.
La ilaha illallah, Sayyidina ya Rasulullah, sallallahu taala alayhi wa sallam.
La ilaha illallah, amana ya Rasulullah, sallallahu taala wa alayhim wa sallama.
La ilaha illallah, Sayyidina ya Rasulullah, sallallahu taala alayhi wa sallam.
La ilaha illallah, Sayyidina ya Rasulullah, sallallahu taala wa alayhim wa sallama.
La ilaha illallah, Sayyidina ya Rasulullah, sallallahu taala alayhi wa sallam.
La ilaha illallah, Sayyidina ya Rasulullah, sallallahu taala wa alayhim wa sallama.
La ilaha illallah, Sayyidina ya Rasulullah, sallallahu taala alayhi wa sallam.
Borom bi nangul nu lépp luñ la ñaan, Seex Bamba naatal xarnu be. La ilaha illallah, Seydina ya Rasulullah.
La ilaha illallah, Sayyidina ya Rasulullah, sallallahu taala alayhi wa sallam.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Yàlla ñu Yàlla may yoonu màggal ak jàmm.
Amiin yaa rabbi Yàlla.
Dem ñëw.
Amiin yaa rabbi.
Incha Allah.
Dem ak jàmm, ñëw ak jàmm.
Jazakallahu xayran.
Ok, jërëjëf waay.